Dal leen jàmm. Khalifa Sall ba tey jii kenn xamagul kañ la wonante di mujjee ki gëtëm. Atte bi démb lañ ko ubbi, démb it lañ ko dàqaat. L'Observateur ne janoom gu njëkk gi ak attekat bi dey bari woon nay coow lool diggante avocat yi koy layal ak cour bi. Ay kàddu yu ñagas diggante maître El Hadji Diouf ak premier substitut bu procureur. El Hadji Diouf nee na ko fekkee ne da ngeen ma bañal ne du ma constitué wu, billaahi boye boo xam ne danaa kalaame tribunal ci yoon. Sama naataango bi nag gis ne lii teñu bi la de, yen bi ñëwagul, te bu yegsee rek mën na am mu diis diggante avocat yi ak attekat yi. Daanaka procès Khalifa Sall bi ñu door démb, ñëpp a ci wax, ay réaction yu bëri diggante avocat yi ak homme politique yi. Kii di maître Baboucar Cissé di avocat wu nguur gi nee na dossier bi ñu am moom béton sax moo ko gën a wow, gën ko dëgër. Naataangoom di Khassimou Touré bokk ci avocat yi layal Khalifa Sall, moom nee na procès bi dana ko ubbi fekk amoon na ay recours yoo xamante ni leeralu ñu leen. Kii di Mamadou Diop Decroix moom jàpp ne atte Khalifa Sall bi du dara lu dul ab mascarade, maanaam def lu leen neex, rawatina nag ak ay dogal yoo xamante ni njort na ne ca palais présidentiel lay jóge ñëw dal si kaw juge yi. Madické Niang moom nee na ba tey am na njort gu rafet ci ne Khalifa Sall daañu ko bàyyi. Procès bi dàq nañ ko ba 3 fan ci weeru janvier ci atum 2018 ndax ay irrégularité yuñ ci nemmeeku. L'Observateur moo ñu ko xëy xamal. 3 fan ci weeru janvier atum 2018 mooy ndorteelu at mu bees bi. Khalifa Sall ci date boobu lay taal ay pétaram, La Tribune gis. Le Quotidien ne ko encaissé na atum 2017 ba noppi. Sama naataango bi jàpp ne Khalifa Sall 3 fan ci weeru janvier ci lañ koy jugé ci audience spéciale. Sud Quotidien yokkal ko ci ne ak ñi ñu boolee ndoo jàpp daañ leen atte it bu bos ba. Ba tey ci biir yéenekaay bi di Sud Quotidien, ki di Maguette Diop, président tribunal bi, nee na leen bu 3 fan ci weeru janvier jotee ci condition yépp réuniruñu, boye boo xam ne dana dàqaat procès bi. Attan na di ko dàq nag fekk condition yi motul. Ci noonu sax Sud Quotidien daal di xibaar ne tribunal bi dana càmbar constitution bu maître El Hadj Diouf bi nga xamante ni moo waral coow li. Coow li wundu mbiri Khalifa Sall bi bañ ko doo rek léegi daanaka yóbbaale na Parti socialiste. Réew mi Quotidien ne procès Khalifa Sall bi day procès PS la. Li ko waral, sama naataango bi jàpp ne mbiri Khalifa Sall bi dana xàjjale définitivement lii di Parti socialiste. Yéenekaay bi yemu ci, ndaxte nee na PS ci jamono ji bari na ay nit ñoo nga xamante ni dañoo mer, am lu leen métti, ni ki Idrissa Seck, njiital parti Réew mi, ci biir Vox Populi. Moom ci mbiri Khalifa Sall bi nee na ba Sénégal des Sénégal ba tey bii mooy guleet ñuy salfaañe yoon ci anam yu ne demee. Moom nee na justice bu Sénégal, exécutif bi da koy manipuler, dem na sax ba def ko arme de destruction politique, maanaam politicien bu neexul nguur gi rek mu yóbbu la ci yoon lijjanti say mbir. Idrissa Seck ba tey ci waxtaan gi mu seq ak Vox Populi dal na bu baax ci kaw nguuruk Macky Sall. Nee na 3 weer a ngi nii muy wër Sénégal, waaye fu mu dem rek mennam joytu bi lay dégg, maanaam Macky daf ñoo abandonné, kenn faaleetuñu, suñuy jafe-jafe yaa ngi nii, kenn lijjantewuleen. Li tax sax moom njiital parti Réew mi ne bourse familiale yi ñu nekk di séddali mënuñ ci sukkandiku mukk ne dañoo bëgg a développer Sénégal. Sénégal gii ñu nekk, coow li nga xamante ni moom moo wundu aéroport international Blaise Diagne ba tey jii jeexagul. L'Observateur ne ñi nga xamante ni ñoom la ñu tuppee ay aiguilleurs du ciel, maanaam ñiy toppatoo avion yeeg yeneen yu ko demee, dañoo grève ni ki tey jii. Amul benn passager buy wàcc ci aéroport Blaise Diagne ni ki tey, bu moyul ñi nga xamante ni dañoo nekk ci vol particulier spéciaux, avion commandement wu jiitu réew mi, vol sanitaire yi ak vol militaire de sécurité yi. Ñii rek ñoom ñooy wàcc ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass ni ki tey. Muy ay dysfonctionnement yu jéggi dayoo. L'Observateur ne sax ay compagnie aérienne yu bëri yu mel ni Ethiopian Airlines daal dinañu ko wax seeni passager ne leen aéroport bu Sénégal tëj na. Ba tey mbiru aéroport bi jeexul, ndaxte Libération xibaar na ne am na yeneeni souci mu ñeel ay soupçon wu corruption, maanaam guerre koppar la yoo xam ne ci société bii di Daport la jaaree. Libération xibaar ne enquêteur allemand yi def nañu ay découverte yu jéggi dayoo yoo xamante ni Bibo Bourgi ak Mamadou Pouye lañ ci tudd, ñoom ñooñu nga xamante ni dañ leen condamné fii ci Sénégal ci dossier Karim Wade. Ci lu leer, yéenekaay bi di Libération jàpp ne ay pot de vin la yoo xamante ni dañu leen versé société bii di Fraport pour mu décrocher marché gi ñeel saytu gi war ci aéroport international Blaise Diagne, te marché yooyu ci Daport la jaaree ci ndimbalu ay xaritu Karim Wade. El Hadj Ousseynou Diouf xaritu Macky Sall la, wax na ko yéenekaay bi di L'Observateur tey. Moom nee na mu ngi soutenir Macky Sall, waaye nag taxul mu doon militant APR de. El Hadj Diouf daal di expliquer sama naataangooy L'Observateur yi ana li tax mu dugg ci wàllu politique, façon bi ñuy defee politique fii ci Sénégal, digganteem yi ak Fadiga ak ñeneen ñu mu bokkaloon équipe nationale ci atum 2002. El Hadj Diouf wax na lépp sama naataangooy L'Obs yi niki tey jii. Moom sax nee na mën na am mu doon candidat ci élection présidentielle fii ci Sénégal, fekkee ne xaritam di Macky Sall dafa jóge ci nguur gi. Ñu jóge ci L'Observateur dali ci kaw Record, muy beneen ab yéenekaay bu groupe Futurs Médias bu yëgu ci wàllu tàggat yaram. Moom xibaar na ne Puma dellu siwaat na, confirmé nañ ko ngir mu doon équipementier wu suñu gaynde yi ci diirub 5 at. Marque allemande boobu at bu nekk dana verser lu toll ci 500 millions fédération bi. Ci xayma daal, Puma dana verser lu toll ci 2,4 milliards ci sunu koppar ci keesu Fédération sénégalaise bu football, la L'Observateur xamle. Yéen doog jàmm.